À tous, ñu ngi leen di nuyu, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Bég nañu lool dellu soit ak yéen ni ñu koy defee bis bu jot diggante midi moins jàpp 14 heures. Donc il est midi moins, bienvenue dans Midi Plus. Bis bi tey tombé na ak 1er décembre 2021. Ñu ngi dugg nag ci weeru fête. À partir de ce jour, chaque jour di ngeen am ambiance de jour de fête ci Télévision Futurs Médias, puisque ñun ñoo leen ko tàmmal. Tey nag, comme ni ñu leen ko diggee woon démb, Fatou Guewel moo ñu fas yéene seet si fii lay yendu ak ñun ba 2 heures. Ñu fas yéene waxtaan ci projet yi nga xamante ni moo ngi ci. Xam ngeen ni bërki démb rek Fatou Guewel dafa génnee clip bu bees. Wayam bi nag daanaka muslaay la. Laata clip bi génn, man ma ne ci, yéen itam ngeen ne ci. Fatou Guewel gis ni bégal ay soppeem rek ko war, moo tax mu clip ko. Donc dañ ci waxtaan. Mu ngi préparé ay événement yu mag diggante Sénégal ak Gambie. Décembre bi rek dafa nar a beral loxo waa Gambie. Daañu waxtaan ci guddi goog nga xamante ni nas na ko. Et puis am na ay mbir yu am solo yoo xamante ni daañu ci waxtaan ak moom. Et tey itam dañ leen di permettre ngeen jokkoo ak Fatou Guewel. Mën na nekk parce que soppeem yaa ngi fépp ci àddina, moo xam ci réew mi wala sax ci bitim réew. Donc dinañ leen ibbil spécialement téléphone bi. On prendra quelques téléspectateurs. Bu ko defee, ku ci bëgg a wax ak moom rek, wax ak moom. Donc ma ngay wàcc ginnaaw ci loge yi. Bu ko defee, bu noppee léegi dinañu fekk si ci plateau bi. Bis bi tey tombé ak 1er décembre, di bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci wàllu xeex ak sensibilisation ci wopp gile nga xamante ni moo di sida. Dinañ ci waxtaan bu ca kanamee, puisque am na gëstu boo xamee ni kii di Fatou Kiné Dem defal nanu ko. Daañu ñëw itam ci chiffres yeeg taux de prévalence yi ak façon bi nga xamante ni moom la ñu war a sensibiliser daanaka sénégalais yëpp ci wopp boo googule nga xamee ni tey 1er décembre àddina yëpp ñu ngi koy waxtaanee. Am na itam gëstu bu ñu def ci waajtaayug élection yi ñuy amal ci dëkk bu ñu naan Gambie, le 4 décembre lay doon. Dinañ leen dundaloo ambiance su campagne présidentielle ba foofu ca Gambie. Ku ne xam ne ni Gambie moom sunu Gambie la. Xëj na sax tubaaba yàq ba ñu ne Gambie dëkk la, Sénégal dëkk la, waaye benn la, Sénégambie la. Sénégambie googu nag am ñaari président fii Sénégal di pays di Macky Sall, fële di Adama Barrow. Ñoom nag ñuy wàcc seen élection présidentielle. Mbissane Ndoye ak Abdoulaye Cissé, ils sont en Gambie depuis déjà quelques jours pour vous permettre ngeen xam lépp loo xamante ni xew na ci waajtaayug élection yooyu le. Di ngeen dund ci kanam tuuti li nga xamee ni moo jëm ci ambiance su campagne électorale beeg mbir yu am solo yooyu ñuy amal ca dëkk boobu le di Gambie. Donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw bu ca kanamee. En gros, c'est ce qui vous attend tey ci Midi Plus bi. Ñu ngi ànd ak Orange. Chaque jour am ngeen possibilité nekk millionnaire grâce ak seen jeu bi di Mega Win. Da ngeen di yónnee WIN ci 22 7 22. Waaye leneen li ci tegu mooy fan yii yëpp ñëpp a ngi célébrer Orange mi wàcc njëkk yi ba zéro pour seen calpe Orange Money. Mën ngeen a profité nag ci offre yu exceptionnelles yi nga xamante ni Orange daf ko jagleel ay clientam, surtout période bi nga xamante ni vous aurez beaucoup de cadeaux, ay promotions yu am solo bu ngeen bëggee jokkoo comme il faut. Ñu ngi ànd itam ak suukar bi di Sucria. Saf na pamplemousse, saf xaal, safurla, saf na xaal. Suukar la boo xamante ni amul ngaañ. Et bis bu jot ma conseillé leen ngeen jëndi ko. Ngeen am jabet ak ñàkk am jabet, ba ci ko am trasu jabet mën na jëfandikoo suukar bi le ngeen di gis ci écran bi, dafa bleu. Ba noppi itam ñu ngi koy jaay ci bépp grande surface. Bu ngeen demee ci supérette yi ak fu ngeen mënti dugg, ba ngeen soxlaa Sucria, mën ngeen ko am. Bu ngeen ko bëggee nag wala ngeen bëgg a xam exactement composants yi, ndax li may wax am na, mën ngeen dem ci site internet bi di www.sucria.com. Donc Sucria la ñu àndal ci Midi Plus bi. Et puis yéen ñi bëgg def ay cadeau pour seen ay entreprise, pour seen personnel, am ngeen possibilité collaborer ak Soumari. Soumari.com nag ñoom ñu ngi yëngu ci lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu électroménager wala ci wàllu électronique, téléphone portable, mobilier de bureau wala mobilier de maison, lépp di ngeen ko mën a fekk fi nga xamante ni moo di Soumari. Soit ngeen dem ci seen ay showroom wala sax ngeen dugg ci site internet bu Soumari di soumari.com. Am na ñaari showroom nag. Benn bi bis bu jot ma tegtal leen ko. Am na bu nekk avenue Bourguiba. Ci showroom boobu la di ngeen fa fekk lépp lu Soumari di jaay. Am ngeen possibilité itam dem ci showroom Soumari bi nga xamante ni moo nekk Parcelles Assainies, rond-point Case bi. Foofee itam mën ngeen fa am yu baax yu Soumari di jaay, téléphone portable yu cherul, téléviseur, machine à laver, micro-ondes et tout ça. Et puis partenariat bu ngeen ko bëggee pour yéen entreprise yi organiser ay événements ci fin d'année bi, mën ngeen Contacter Soumari ci 76 840 78 01. Ndeysaan, bët yi baaxatul, may ma xool numéro bi: 76 840 78 01. Voilà, mu ngoog. Bu dee da ngeen bëgg partenariat ak waa Soumari. On va très rapidement enchaîner ak sujet yu ñu leen préparé laata Ajotu Fatou Guewel di ñu fekk si ci plateau bi ngir ñu waxtaanee yu am solo yi muy waajal fii ci Sénégal. Sànq wax naa ko, tey 1er décembre mooy journée de lutte contre le sida. Nous allons vous proposer dans quelques instants un document boo xamante ni exceptionnel la, jëm ci wopp boobu la nga xamee ni chaque 1er décembre dañu koy célébrer. ONU Sida qui met l'accent ci li ñu tuddee inégalité fii ci Sénégal. Nag chiffres yi mu ngi inquiété yu bëri, même bu fekkee tendance baa ngi wàññeeku. Borom xam-xam yi nga xamante ni ñooy liggéey ca kër docteur fi mu nekk, ñu ngi jéem rek di ñaax askan wi ngir ñu moytandiku li nga xamante ni moo di VIH Sida. Nañu déglu gëstu bi ci Corombaar Ndiaye def.
Benn fan ci weeru décembre di bés bi nga xamante ni moom la ñu jagleel lépp lu jëm ci xeex feebar bile di sida. Bile xew-xew di tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi amee feebar bi wala sax ñi ko amul mën a waxtaane lépp luy jafe-jafe, gàllankoor, ana naka la ñuy def ba dàq ko. Waaye tamit ñi nga xamante ne amuñu ko gën a mën a wane seen jàppale ci ñi nga xamante ni ñoom la virus bi sonal. Atum 2020, mbasuk coronavirus moo yitteloon àdduna bi yépp. Loolu nag tax ba bés bile daanaka kenn fàttaliku ko woon. Atum ren di 2021, ONU Sida gën a taxaw ci ñu xeex lépp lu jëm ci wàllu inégalité bu ñu fi bëggee jële feebar bi fii ak atum 2030. Àdduna bi yépp nag bëgg a taxaw temm ci rek yooyu la objectif ñu daal di ci jot ci ni mu gën a gaawee. Fii ci Sénégal, ab rapport ci atum 2019 doon firndeel ni bu ñu boolee mag ak ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo am feebar bile di sida, ëpp nañu 400,000. Ñoom sax toll ci 41 500 personnes yoo xamante ni am nañu jàngoroy sida. Ci ñoom 25 000 yi nekk ay jigéen, 4000 yi di 4000 doon ay xale yoo xamante ni amaguñu 15 at. Leneen loo xamante ni yitteel na ñi nga xam ni ñoo am jàngoroy sida bokk na ci lu jëm ci wàllu stigmatisation, di duut baaraam boo xamante ni dinañu ko dund. Waaye itam beneen xeex di doom yi nga xamante ne ñi ngi jëlee feebar bi ci seen ay wayjur yu jigéen. Naka noonu di amal solo itamit xeex bi jëm ci wàllante bi. Lii lépp nag doon ay mbir yoo xamante ni ñi nga xamante ne ñoo am jàngoroy sida wala sax ñi ko amul te di ko xeex taxaw ci temm rek ngir jafe-jafe yi ñu mën cee am ay saafara.
Mu ngoog, ngërëm ñeel Corombaar Ndiaye ci gëstu boobu la nga xam ne ni defal nga nu ko jëm ci bis bi tey di 1er décembre, ñu ci xeex jàngoro bi la nga xam ne ni moo di sida, lépp rek jëm ci wàllu sensibilisation. Am na itam document bu exceptionnel bu ñu leen bëggoon baaxee ci Midi Plus bi, jëm ci ay nit yoo xamante ni ñoo ngi koy dund, def waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Fatou Kiné Deme. Ils nous racontent leur vie, leur maladie à visage ouvert. Regardez.
Xëy bés ndogal daanu ci kawam, muy doomu jàngoroy sida. Soukeyna Jaay sëngeem boole kook toog ci nen.
2005 bi ma xamee sama statut.
Mu doon xeex boo xam ne si dama ko bëggoon porter, te ba Yàlla defee ma nekkoon ci say question, kon mën nañ la le moral est bon.
Muy lu am solo, waaye itam ci sa njàmbarte ñu gis li nga opté mooy liñ naan wax te nëbboo sa kanam, wax à visage découvert. Lii muy lu am solo, waaye itam mu jafe ci ñu baree bari.
Duma ci mës di jóg, parce que sama principe bi may dugg ci xeex bi, dama ne woon dañu war a toll à un moment, le VIH dañ ko war a humaniser. Niñ ko war a humaniser mooy xamal askan bi ne dalul mala, dalul keneen, mais nit lay dal. Te nit suñ ko waxee mooy doomu aadama. Kon liy dund ci doomu aadama rek, pourquoi ñun doomu aadama yi duñ fësal ne lii ñun rek la mën a dal, pour bu ko defee ñëpp jàppandoo ci xeex bi? Bu du woon ak ARV yi, làmbaay dina ñaaw.
Gannaaw bu ñu seqee waxtaan ak soxna Sidi Soukeyna Ndiaye, tey nag ñu nekk fii ci division bi ñu jagleel xeex jàngoro yi sida.
Tali dund gi nga xamante ni ñoo ngi koy dund ak doomi jàngoro ji di VIH. Ñuy gërëm bu baax Fatou Kiné Deme mi ñuy defal gëstu boobule. Daañ ci ñëwaat xam naa tey ci bëccëg bi yëpp, puisque 1er décembre bile mooy bis bi ñu jagleel xeex bi ñuy xeex lii di sida ak VIH, boole kook sensibilisation yi nga xamee ni ñoo ngi ko ci amal fii ci Télévision Futurs Médias, nga xam ni fan yëpp ñu ngi nekk en collaboration ak kilifa yi nga xamee ni fii ci réew mi ñooy xeex doomi jàngoro bile. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp. Midi 5 mooy doog a jot, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Tey nag Fatou Guewel fii lay yendu, mu ngi waaj bu ko defee ci minutes yi di ñëw dina ñu fekk si ci plateau bi. Clip bi mu mujjee génne la ñëw pour présenter ñu en attendant spectacle yi nga xamee ni daf koy amal ci décembre bi. Décembre moom daanaka weeru fête la, donc buñ ci duggee tey faaw rek ñu dem ci ambiance jour de fête yi ñu leen tàmmal chaque mois de décembre ci Télévision Futurs Médias. Mais en attendant, puisque dañu leen di waajalal ay sujets yu am solo, liñ ciy toftal mooy waajtaayug élection présidentielle yi am ca Gambie. Fatou Guewel mu ngi waaj a dem Gambie, waaye buy dem day tombeek waa Gambie def seen élection ba pare. Élection yooyu nag ñoo ngi ko jàpp le 4 décembre. Ñi ngi ci ambiance su campagne électorale ak meeting. Abdoulaye Cissé fan yii yëpp ci ay gëstu ma nga ca Gambie di ñu wax lan moo fa xew ak naka la campagne yooyu la demee ak meeting yeeg présidentielle bi ñuy wàcc le 4 décembre. Mu ngi ànd ak Missane Ndoye.
Boo ko fekkee ci defante, du daw, du dellu ginnaaw. Moom meeru capital bi di jigéen bu njëkk a jiite gox ci dëkk bi, digganteem ak président Adama Barrow dawu ci dara. Rohey Malick Lowe di jigéenu Ousainou Darboe, waaye lu mu pànk pànk pànk, bu jàkkaarloog ministre de la jeunesse bi Adama Barrow tànn def ko porte-parole campagne te yore ministère de la jeunesse et du sport, xam ni nag bàkk na njàkk.
Liggéey bu bari la fi def ci wàllum wér-gu-yaram, ci wàllum njàng mi, ci wàllum yoon, ci wàllum axi doomi aadama ak jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi.
Man ci affaire yi jigéen ñi lay ndox ak affaire yi xale yi. Benn jooy bi jigéen ñi di jooy Banjul, moom la ñoo jooy Banjul ba fa tootu. Mooy lan? Mooy dépasse bu seer, mooy koom-koom gu métti si biir réew mi fii. Dëkk bi dafa métti te lii mooy dëgg. Xaste wuñ, saaguñ kenn, li xew rek la ñuy wax.
Dëggantaan ci mbiri ndaw yi, lu ngeen ci def ak lu ngeen ci xarab?
Gis ne support na youth yi fi ndaw ñi pour ñu am liggéey, te loolu lu ko waral mooy ñu am schools, école yi nga xam ne nii dafa jàngal ndaw ñi métier, mu am university boo xam ne nii programme si ndaw yi soxla ñu ngi ko joxe, waaye tamit am ay scholarship, mooy maanaam loo xam ne ni pour fayal ndaw ñi nga xam ne nii seen waajur seen loxo jotul gannaaw.
Kër yaa ngi fees del ak xale yi, kër yi ñu ngi fees del ak xale yi. Nit lan? Ñàkk a liggéey, ñàkk a scholarship. Xale yi amuñ fu ñoo jàngi jee métier. Nit palaas yi jàngukaay yi métier yi bariwul ci biir réew mi fii. Su fi amee tamit lu tuuti la.
Gàmbi gannaaw ndox ak wër, xanaa géej gi war na leen a boole ci xalaat nag.
Suñ géej gii nga xam ne dañ ko jox Chinese yi. Dama dee wax leena ma ne fu mu nekk jën boo nappa, bët yaa ngi sew comme suma bos. Jën boo téyee mu ngi naan cung cong cung cong di la làkk Chinese. UDP mu ne su ma ñëwee dinaa delloowaat géej gi, géeji Gàmbi si ñi ko moom. Mooy ñan? Mooy ndaw ñi.
Politique moom moo demee noonu. Kuy nekk ci opposant, opposition moom li moo seet mooy li nga xam ne li ñu yaakaar ne baaxul mu dal di ko wax. Te government ñun bi ñëwee, bu président Barrow ñëwee 2017, dafa fekk ki fi nekkoon amoon na ay license yoo xam ne daf ko joxe woon, jox ko ñi nga xam ne ñooy nekk Chinese companies ak yeneen yi pour ñu def business. Ñoom ñoo nekk di génne génne ci biti. Loolu la nit ñi di wax naan jën amatul. Waaye nag nguur gi, nguur bii nii lim def mooy wàññi na ci license yooyu, parce que ñun bi ñoo ñëw, président Barrow di ñëw, ñu ne 10 license lañ ci xewoon, waaye wàññi nañ ko léegi ba juróom.
Ñu sañoon a njortu sax ni xanaa da ngeen déggoo ci bàyyi Gambien ñu tànn la seen bopp 4 décembre.
Wax nañoo nit ñi, campagne nañ ci jàmma, liggéey nañ, yaakaar taxaw na samedi wiiw Darboe rek.
Kon ñun ñu nekk ci président Barrow am yaakaar nag ñun dinañ wén, war nañoo wax ñëpp ne bu ñu leen dumayee ci élection bi nañ nangu ñu xaar yeneen 5 at yi ñëw, su ko defee ñoom tam ñu dem compete.
Waxtaan wi njëlbeen la rek ci lu mën a jëm ci débat public, ay candidat yu xëccoo kilifteefu réew, donte Gambie yeggagul foofu ci xeeti démocratie bi mu yor.
Mu ngoog Abdoulaye Cissé ak Mbissane Ndoye, suñu envoyés spéciaux yooyu ñooñu teewal actuellement ca Gambie, di ñu toppal waajtaay beeg bisu élection bi détail par détail. Di ngeen ko dund en temps réel ci Télévision Futurs Médias, puisque nous sommes aussi une télé gambienne. Donc du coup, lépp lu xew ci présidentielle yooyu le, di ngeen ko mën a xam ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ndokkeel Gambie gépp, foo mënti dem ci seen dëkk yu mag yooyu, ñu ngi leen di ziar. Banjul, Brikama, Brikama Kombo ak dëkk ya fa ne yëpp, ku lim juum, ñu ngi leen di ziar. Bëri nañ fa ay soppe, bëri fa ay mbokk, ñoom ñëpp ak Gambien yi nekk ci diaspora bi, ñu ngi leen di ziar. Oumy Ndiaye ma nga dëkk bu ñu naan London, suma rak Po Diagne Ibou, ñu ngi koy ziar moom ak yaayam Adja Aïda Socé, suma mbokk taalibe la, waaye sama seexu màkk la, moom it ñu ngi koy ziar foofu ca Gambie. Dem fi nga xamee ni moo di États-Unis, fekk fa sama yaay, yaayu Arrête Sène, di nit ku baax, ñu ngi koy ndokkeel moom ak ñamu nekkal foofee ca États-Unis. Allez, midi 11 léegi nag, defe naa jot na de Paplam pour ñu recevoir nag sunu gan gi tey, Adjat Fatou Guewel. Fii lay yendu ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Xanaa fàttaliwaat leen rek ni mën ngeen a profité bu baax ci lii jëm ci jeu bi di Méga Win pour être millionnaire grâce ak Orange. Continuez d'envoyer seen ay SMS WIN WIN ci 22 7 22. Bu ngeen ko yónneewee rek, immédiatement da ngeen di jot ay questions. Questions yi nag, bu ngeen ko dee jouer, da ngeen di mel ni comme si da ngeen di def question pour un champion. Voilà, donc des questions de culture générale qu'on vous propose ci jeu bi, et puis ngeen mën a gagner soit 100 000 par jour ci seen calpe Orange Money, wala sax 1 million chaque mardi ci Midi Plus, ak it oto ak kër gi nga xamante ni moom la Orange teg. En attendant, sinon ñun ñu ngi leen di préparer Teranga Sénégal comme ni ñu koy defee chaque année. C'est vrai que boobu ba tey maa ngi koy annoncé, xam naa bu ma ci noppee dina sotti, ndax yenn saa yi cat moom moo raw yoroxlaan. Moo tax wayu Fatou Guewel bii fan yëpp, képp kuy muslu moom ngay teg. Ñoo ngi dem, yàlla nañu yàlla musal ci làmminu doomu aadama laaw la ma cat wuy wëndeelu. Tey nag Fatou Guewel fii lay yendu ci Télévision Futurs Médias. Di ngeen am possibilité waxtaan ak moom. Exceptionnellement dañuy ibbi numéro téléphone yi ci ndimbalu Pape Samba Thiam ak équipe yi ci ginnaaw, 88 628 22 22, ainsi de suite. Min ngeen numéro téléphone yu Télévision Futurs Médias. Ku ci bëgg a béggee Fatou Guewel, mën nga ko woo en direct, parce que baax na itam de temps en temps sunu ndaanaan yi, bu ñu toogee ñuy wax ak ñoom, di leen béggee fu ñu toll, te moom daf caa rawati. Ñu muslu doog a tàmbali waxtaan bi.
Yàlla nañu Yàlla musal ci làmminu doomu aadama. Laaw la ma cat wuyu wëndeelu. Woy bi ci ay fan rek mu bokk ci tendance yi ci YouTube ak Ajatu Fatou Géwél, sama yaay, sama xarit, sama soppe. Ma bëgg ko lool, Sénégal itam bëgg ko. Xam naa ni xëccoo lay doon. Tey nag mu sagal ñu, ñëw fas yéene yendu ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Ñu bëgg ci teewaay bi. Bëri na ci yéen Sénégalais yi, bi Covid bi amee da ngeen daan jàmbat le fait que ngeen gëj a gis Fatou Guewel sur scène. Loolu nag moo tax bi yëf yi wàññeekoo ci décembre bi, mu décidé daanaka def tournée pour bégal Sénégalais yi, bégal Gambien yi, bégal waa Mauritanie, bégal ñu ñun ñëpp comme ni mu ko yàgg defee ci dëkk bi. Moo tax tey exceptionnellement dinañ leen ibbil antenne bi ngeen mën a waxtaan ak moom. Waaye man itam bëri na ay mbir yu ma ko bëgg a laaj ci Midi Plus bu tey bi. Ñu ngi lay nuyu yaay booy, bég nañu ci teewaay bi. Ñu bàyyi la ak téléspectateurs yi nga nuyu leen, ziar leen.
Waaw, jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñu Borom, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xaddim, suñu ñaari waajur, di nuyu waa Sénégal yépp. Dama naan waa àdduna, ndax defe naa ne télé bi àddunaa koy seetaan. Kon ñu ngi nuyu waa àdduna yépp, di nuyu waa TFM, kër gi, boroom kër gi, suñu mag, suñu kilifa, suñu xarit, Alaaji Yuusu maa jigéen Nduur mi ma bokkal yaay, ndey soxna Mbuub, sama yaay ji, yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm ak xéwal. Di nuyu ñëpp daal, buuba maa ngi koy nuyu, sama doomu yaay. Waaw, sama xarit, ñoo bokk yaay Ñoo bokk benn yaay, barke Sëñ Tuubaa.
nag. Xarit la de.
Di nuyu Njaga Biraan, ñoom ñëpp daal, ku lim juum. Maa ngi nuyu waa TFM yëpp, ndax TFM sama TFM la. Waaw.
Sa wax benn la, foo ne Fatou Guewel ñu ne Sénégal yëpp ko bëgg.
Waaw, kenn bañu ma Pape Cheikh, ñëpp ma bëgg. Góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ma bëgg. Première ci yow.
Billaay.
Sama doom bi, sama xarit.
Tey nag kontaan nañu. Xam naa waxtaan bi dina am solo, dinaa ko bokk ak téléspectateurs yi ak internautes yi. Dama ci bëggoon profité rek nuyu beneen plateau bi, Mamadou Ndiaye mu ngi foofu, rédaction bu Télévision Futurs Médias itam mu ngi foofu, puisque bu ca kanamee dinañ leen présenter journalu 13h bi ci wolof. Juste après journal bi ñu wax leen itam li xew biir internet. Fatou Guewel mu ngi TikTok, Fatou Guewel mu ngi YouTube. Dinaa ko laaj léegi ci kanam nan lay utiliser YouTube bi te mu ne boo de am postel ma vidéo bi.
Te gis nga bi musli bi génnee ba tey, Mamadou Ndiaye, je sais pas si tu as remarqué, ñu ngi lay nuyu. Lépp lu jëm ci internet da nga koo miin. Mais gis nga challenge yi. Man am na ci koo xamante ni moo ma neex ci challenge muslu bi, mais man maa ko njëkk a commencé, maa njëkk a challenge ci muslu bu Fatou Guewel.
Waaw, dëgg la.
Maa ko njëkk a challenge.
Non, yow yaa ko lancé kay.
Yow ba ko defee mat na at.
Yow yaa lancé.
Daaw nga ko def.
Daaw laa ko defoon de.
Waaw, ba mu génnee rek.
Ren nag Sénégal yëpp ñu ngi koy challenge ci TikTok bi. Et je sais que gis nga ko, Mamadou Ndiaye.
Gis naa ko, El Hadj, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama yaay jooju tey nga invité yi tamit, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi. Ni nga ko waxee noonu la amee. Gis nga challenge bi, yow yaa ko lancé d'ailleurs, ndax gis naa ni fi mu ne nii ci TikTok ñëpp a ngi koy def. Xale yi nag, xam nga ni yu ni mel dafa méngoog réseau social boobu di TikTok. Fi mu ne nii nag ñëpp a ngi koy partagé ci réseau social boobu di TikTok, ba ci statut WhatsApp yi. Xam naa ci kanam sax dinañ ci jël quelques vidéos daal di koy partagé ndoog ak sa invité tey bi nga xam ne Sénégal gi yëpp moom la ñuy xaar. Moo tax tey exceptionnellement, comme ni nga waxee ci téléphone yi, noonu la ñuy woowee internautes yi ci seen hashtag midi plus ak sunu net. Ci kanam dinañ partagé quelques réactions wala ay questions yoo xam ne dañ koy partagé ak suñu invité bi, kii di Adjaratou Fatou Guewel. Ci kanam moom dañuy wax internautes yi ñu participer ci émission bi en temps réel. Seen ay questions dañ koy jël daal di koy partagé, El Hadj.
D'accord, donc ce sera pour tout à l'heure. Et puis dinañ waxtaan itam ci yeneen mbir yoo xamante ni actuellement mu ngi def buzz, comme ni ko xale yi di waxee, ci internet ak réseaux sociaux yi.
Dinañ ci waxtaanee. Dama lay nuyoowee président de la République démb ca ba muy inauguré pont ba nekk fële ca Rosso.
Rosso.
Fi mu ne nii moom la ñëpp di partagé, ndaxte nuyu la ci naar, waaye lu am solo la, day gën a rataxal diggante Sénégal ak Mauritanie. Ñu dégtal leen ko, mën nañ leen ko tegal yéen internautes ak téléspectateurs.
باش يقل باش يقل خير يقل باش يقل خير.
Wallaay.
يقل باش يقل خير.
Merci. Donc loolu mooy nuyoo ci naar bu président Rosso toj na de. Est-ce que xam nga ni bi ñu inauguré ba pare, Viviane dafa doon def spectacle, mais mayuñu ko fu mu yàkkee nàkkam.
Ah.
Wooyul, daa tàmbali di woy rek, public bi ñëw ndeysaan di photo wu ak di ko kott ak di ko songu. Jotul àggali sax prestation bi mu doon amal foofu Rosso.
Mais Viviane dañ ko bëgg foofu ci Mauritanie.
Ñoom dañu bëgg Sénégal, bëgg Viviane, bëgg Sénégal, Mauritanie.
Effectivement, ñoom Viviane dañu bëgg Mauritanie, dañu bëgg Viviane, dañu bëgg Sénégal, dañuy suivre aussi Télévision Futurs Médias bu baax a baax. Di leen jaajëfal ñoom waa Mauritanie yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs yi. Ci kanam dinañ gën a ñëw yaatal yi nga xamante ni moo gën a fës ci internet bi.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Ndiaye, ci li nga ñuy waaj a présenté bu ca kanamee. Léegi-léeg defe naa mën nañu tàmbali waxtaan bi ak Adjaratou Fatou Guewel. Laaj bu njëkk bi nag day doon Covid bi dafa dugg si, yéen ñëpp ngeen arrêté seen ay activités. Bi Covid bi ñëw tombé woot na nga génne album, di tàmbali promotion bi, faf nag lépp dakk. Boobu nag ba tey fan si gisuñu la lu bëri ci scène, gisuñu la lu bëri ci tournée yi, alors que prévoir nga def ay tournée yu bëri. Loolu naka nga ko dundee?
Waaw Pape, xanaa sant Yàlla rek, ndax loo xam ne àdduna bépp la daj, mbiru sunu boroom la. Te fekke moo war a njàmbat. Yàlla nañu Yàlla may ñuy fekke. Ba tax na Covid bi daj na àdduna, laal na àdduna bi yépp, ñépp a ko yëg. Waaye rawatina nag ñun ñi nga xamante ne nii nag ñooy woote mbooloo di ñu.
Waaw, parce que yéen daje mooy seen yëf.
Daje mooy suñu liggéey. Fu ñu nekk mbooloo yi dañ fay ñëw. Ba tax na boobu ba tey ba mu amee ñu ngi toog. Waakirlu suñu borom nag. Te xam ne Yàlla moom, ku dund ba déwén lekk ba déwén.
Dëgg la de.
Ci kàttanam ak mbaaxam. Ba tax na ñu ngi sant Yàlla. Bi mu wàññikoo nii, commencé nañu ci suñu activité. Di commencé suñu CD pour mu pare. Ndax CD bi bii nii nga gis nii ngay teg nii. Juddu beere yi ma woy ko Fatma Juro, sama waa ji, maa ngi koy nuyu. Naaru Sàmb yaa boy ndooy tor aji bu sumaare. Defe naa ne 2018 la génnoon.
Waaw, 2018, def na 2 at.
Waaw, 2018 la génnoon. Waaw, tubarkaala, macha Allah, ci la borom baraag bi bokk. Ci la kaay baax bokk. Yooyu yëpp ci seede boobu mu nekk. Ci la bokkoon. Ba tax na commencé woon nañu far feebar bi ñëw. Ñu arrêté, waaye ñu ngi ci kawam rek. Incha Allah.
Di liggéey rek.
Koo xamante ne nii dangay waaxu di dem. Ay nit di la xool topp ci sa ginnaaw. Sañoo wàññeeku. Yal nañu Yàlla jàppale ci kàttanam ak
Ci CD bi mu nekk, man ma am chance déglu ko.
Ñu bëri am chance dégg ko. C'est vrai que après jotoo def tournée, jotoo def ay soirée, jotoo def ay concert, mais album la boo xamante ni da nga ci liggéey, liggéey bu metti sax.
Wallaay, dama ci liggéey liggéey bu metti ba pare financer ko sama bopp, produire sama bopp, fay samay musicien, fay sama studio, def lépp lépp.
Mais loolu yomb na? Loolu yomb na wala yombul, produire sa bopp, def sa ay clip bu bopp, fent rek dafa jafe?
Metti na.
Waaw.
Ndax boo naree fent, bëgg a répétition, bëgg a oy, bëgg a génne ci sa poche di joxe. Ah, waaye nag li ma la wax léegi rek, boo sañee dem, ay nit topp ci sa gannaaw, di la déglu, di la xool, say fan si ñi la bëgg, sañoo waññeeku. Il faut nga jéem lu lay bégal ak loo xamante ne nii sa liggéey, tubaar fakkaala, macha Allah, suñu borom dina la ci mën a dimbali. Moo tax du ñu sañ a waññeeku.
Waaw.
Ñuy jéem rek. Waaw.
Ngir bégal Sénégal.
Waaw, ci kàttanu Yàlla ak
Ñu gis ni itam bu weesoo album bi, bu ay jamono jotee, moo xam décembre wala ouverture des classes, Adjot Fatou Guewel dafay def social. Adjot Fatou Guewel day ànd ak fondation am di dimbali ay xale. Ubbite école bu jotee, di nga jëndal ay xale yu bari ay sac di leen jox. Bu décembre jotee, di nga jëndal ay xale cadeau yu bari di leen jox. Lan mooy sa taxawaay ci wàllu social boobu nga xam ni tàmbali nga ko ak fondation bi nga xamante ni moom nga yore?
Waaw Baye Cheikh, ndimbal moom suñu borom du ko bëgg. Ndax ndimbal ci la yërmande bokk. Te loolu may def, xañ na yow yaa ngi koy def, sa moroom a ngi koy def, te kenn xamu ko. Ba tax na xale yooyu ma jël ñu def Noreyni solidarité, ma tudde ko maanaam sama groupe bi nga xam ne c'est Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, sama sëriñ bu baax boobu, sama baay, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Tuddee ma jëloon sama groupe tudde ko groupe Sopp Noreyni, Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni baayam. Ma jël kii bi tuddee ko Noreyni solidarité, moo njëkk a jënd carte.
Moom sëñ bi.
Waaw, moo njëkk a yëkkati 1 million jox ma, ne ma maa njëkk a jënd carte. Yàlla na fi yàgg te Ci dara Yonent bi.
Allahumma amiin. Allahumma amiin, allahumma amiin.
Ba tax na loolu dañ ci dox, ouverture des classes yi bu amee, maanaam tabaski bu amee, maanaam korité bu amee. Ah, daanu nag dajul suuf, waaye dinañ jéem ba nga xamante ne nii ñi nga xamante ne nii soxla nañu ko, nga xam ne loo leen jox sa kemtalaay kàttan dina am bunt bu mu fatt, ñu jéem leen koo jox.
Maanaam doon yaayu xale yëpp.
Doon yaayu xale yi.
Taxaw taxawaayu yaay.
Doon yaayu xale yi. Doon xaritu jigéen ñi.
Doon xaritu jigéen ñi, waaw. Ci jigéen ñi sax laa bëggoon ñu dem, parce que am na ay woy yu nekk ci album bi, comme ma waxaat ko rek, jotuñu woon am chance su toog ndax Covid bi. Donc album bi dafa génn rek, Covid bi dugg. Donc jotuñu woon am chance su toog décortiquer ko. Jigéen ñi da nga leen yàgg woy, saa yoo génnee bande woy jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Bu mujj bi moom la ñuy waaj a teg léegi, parce que woy yi dama cee tànn ñett ba ñeent yu ma bëggoon ñu décortiquer ko tey ci Télévision Futurs Médias. Nga àndaat ak Mbaye Dieye Faye, lu tax?
Waaw, Mbaye Dieye Faye nag moom sama mag la, sama xarit la, sama càmmiñ la. Bëgg ma lool nag, Yàlla boole ñu. Jabaram di sama xarit.
Maam Ndiaye.
Waaw, soirée bi ma njëkk a def fii ci Sénégal, def ko sama anniversaire 93. Maam Ndiaye laa ko tudde woon. Ñu defee ko woon fii ci nu mu tudd, lii ci boori géej gi, fi jandeer nekkoon.
Jandeer fan la nekkoon? Ana mag ñi?
Ci boori géej gi, nu mu tuddati?
Kili, est-ce que du Kili? Ah, Kilimanjaro.
Waaw kay, fa la jandeer nekkoon. Foofu laa
Tey de bu di nekk fi boo di laajteel ma foofu fan la woon.
Fa laa ko defee woon keroog. Maam Ndiaye laa ko tudde ndeysaan, ak Fandoy Diop ak Mata Thiam. Ñoom ñooñu laa ko tudde woon. Nga xam ne sama diggante Mbaye Dieye Faye Yàgg na.
lu yàgg la.
Sama kër, njabootam ak sama njaboot benn lañu. Fàllu man la ko Maam Ndiaye sédde may yaayam. Waaw kay, ba tax na lu may def, bu ma ko wooyee rek day ñëw participer ak xolam ak jëfam ju rafet. Ma koy ñaanal Fay, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin.
Dara Yonent bi.
Allahumma amiin. Donc ngeen def jigéen mu nekk hymne pour jigéenu Sénégal yëpp. Way nga parité, way nga 19 yoon jigéen. Foo taxaw da ngay plaider jigéen ñi. Protocole de Maputo ba nga koy woy, da nga ci amoon jafe-jafe tellement.
Waaw, jàng naa ko 3 weer.
Mais mën nga ko wax léegi?
Protocole de Maputo.
Mën na ko léegi. Protocole de Maputo, nekk studio war a way protocole de Maputo ci jigéen ñi, mais amoon problème pour prononcer protocole de Maputo.
Fan yëpp maa ngi la gis nga may tendance loolu de dugg nga ci. Di ma defal ay affiche. Xanaa loolu bu ñëwul rek ngeen xam ne moo ko waxoon.
Kese.
Affiche baa ngi.
Ba pare, chef d'État yi, ku mës a toog ànd na ak yow ci jàppale gi ñuy jàppale jigéen ñi. Bu ñu fàttalikoo jamonoy maître Abdoulaye Wade, yaa nekkoon ci kanam.
Waaw.
Doon daanaka ambassadrice su jigéenu Sénégal.
Ànd ak Awa Gueye Kébé sama waaja.
Ajaratu Awa Gueye Kébé, même chose.
Mali soxna maa Jóob, yàlla na jàmmam yàgg.
Amin, amin.
Kor Massar.
Amin, amin.
Sama mag jooju bëgg ma te bàyyiwuma benn yoon. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Bi président Macky Sall ñëwee itam, saa yu ñu taxawee ngir sargal jigéen ñi, Adjaratou Fatou Guewel dafay taxaw ci kanam.
Taxaw ci seen kanam sargal leen. Ndax soxnaam su baax soosu, Ajaratu Marème Faye Sall, mbaar yaande waagaan ak lingeer yaande waagaan, borom junjung yi ci siin. Moom laa bàkkoon bàkk bu rëy ba.
Dinañ ko teg ci
képp ku fi am ndam ban lay coow, jigéen na la dooree.
Wallaahi.
Président boo ko laajee da naan ginnaaw Yàlla Marème ma dooleel. Sama waa jooju bëgg ma lool, fonk ma, xam maay kan.
Donc xaritu jigéen ñi, ambassadrice su jigéen ñi, wax na ko ci woy bi nga xam ne da ko woyaat ànd ci ak Mbaye Dieye Faye. Ñu xool woy bi et puis bu leen fàtte ñu ngi waaj jël leen ci téléphone yi tey. Di ngeen am possibilité non seulement yendu ak Fatou Guewel ci Télévision Futurs Médias, mais mën a wax ak moom directement ci télé bi. Ñu déglu jigéen.
Sargal leen jigéen ñi sunu yaay, dimbali ko jigéen suñu weeruwaay, mooy dundu metti ci jur suñu noflaay. Taxawe doo di jabar mbaa di sa yaay, moytu ko toroxal du la jig, dafa sonn lool. Kon jigéen fonk ko war na la. Ëmb 8 weer, xoolal boobu coono. Boy gane àdduna man na ca faatu. Muñ na ko ba nga juddu ween la la teeroo. Day namp soowam ci yaramam ngay dunde. Kon jigéen sunu yaay kenn mënu laa fay. Kon du maa la ci kër moo di sa soxna. Moo jur doom yi nga am, jukkal ko war na. Boo meree mu bégal la ba sa xol sedd lool. Di la toggal ñam mu neex, di la ko taajal. Fonk ko war na la. Jigéen sama yaay, jigéen sama maam, sama bàjjen, jigéen sama doom. Jigéen suuf la, suuf lépp a ngi ci biir, or a ngi ci biir, jamaa ngi ci biir, jigéen kon leer a ngi ci biir, yiw a ngi ci biir. Jigéen sama soxna, fonk ko war na la,
Sargal jigéen, saa yooyu sargal jigéen nag ànd ci Mbaye Dieye Faye. Mbaye Dieye Faye la kenn gënul.
Kenn gënul.
Xol ba rafet lool, bàyyu caane ak Fallou.
Tubaarkaal.
Ngeen def woy, mais man li ma jaaxal ci woy bi, xam nga maa ngi gis ci TikTok bi, ci sa TikTok, fans yu bëri ñu ngi bind naan Pape Cheikh Diallo fexeel ba bul tooñ tey Fatou Guewel. Waaye xam ngeen ni man Fatou Guewel sama yaay.
Kenn mënu
yow nag Pape Cheikh Diallo bu ma tooñ tey. Mais man li ma jaaxal mooy Li ma jaaxal mooy woy bi da nga koo reggae.
rusal waa TikTok yi. Waaw, Bob Marley laa def.
Lu tax nga def Bob Marley?
Man nag dama mas a bëgg Bob Marley. Lépp ma nekk xale, xam nga xale ginnaaw raay laa.
Da nga daan déglu Bob Marley?
Waaw, lool.
Si tit tit tit.
Te woyam bii dafa mas a neex.
Yeah.
Dama ko bëggoon daal. Léegi nag ma ciy xalaat ba def ci woy wii. Ndeysaan, sargal ci Adama Ndaw sama waa ji kor Seex Seck. Sargal ci ajaratu maître Nafissatou Diop sama mag jooju biige mi ci njàppat mbañ mi ci sookoon. Sargal ci première dame. Waaw, Macky Kumba Jaari teel teral na Marème. Te jigéen ju nekk tubaar fakkaala macha allah da ngay bëgg sa yaay, teral sa yaay.
Sa yaay, dëgg la, dëgg la.
Mbaa sa jëkkër bëgg la nga bëgg ko mu teral la. Àdduna yëpp ne ak bëgg sa doom, jàpp sa njaboot. Ak bëgg ñëpp, ñëpp bëgg la.
Waaw. Keroog bi ma ko dégloo jigéen bi, reggae bi moo ma ci njëkk a njëkk a njëkk moo njëkk a attiré sama attention. Après la comprendre ni jamono bu jot ak musique ba ca xew, waykat bi da ciy dugg. Mais yéen ndaanaan yi ngeen am xam-xam ci woy ba fu ñu leen mën ci dugal di ngeen fa mën a woy. Loolu itam xam-xam wala yàgg ci woy ak mën ko moo la koy may.
Ndax jamono day dox. Te tubaar fakàlla macha allah jamono ji ñu toll, ñu ngi gis xale yi. Ñu ngi jël yeneen musique di ci way. Ah, ginnaaw nag moom, ñun ñooy seeni mag. Xaw leen fee jiitu tuuti. Ñu jéem a xool rek ñu nit. Ba tax na moo tax ma jël morceau Bob Marley bi doon ci jéem. Waaye defe naa ne xaw naa neex.
Bi mu génnee de neex na moom. Li sama xarit bi naan saf na ca am safu ca, mais saf na ca de nga way ci jigéen ñi.
Ndax man lépp lu may def rek jigéen ñi laay jiital. Ndax képp ku fi baax maa ngi koy woy ci biir woy wi. Képp ku fi baax jigéen ay sa yaay. Waaw. Koo mën a doon ak foo mën a nekk, loo mën a doon, jigéen ay sa yaay. Te dama ne da lay suturaal, di la nëbbal. Loo mën a ñàkkit mu muñ ko kaf ree. Bu la bëggee soo ko dugaloon ci néeg bi dóor ba muy bëgg a dee, su génnee day ree, dina raay taajal la ñam mu jigéen kenn du moom.
Waaw, jigéen moom Yàllaa ko doole.
Yàllaa ko teral.
Yàllaa ko teral.
Te magasinu yàlla bi mu denc ci ngëneel jigéen rek la.
Fan yi boo déggee coow yi am du Sénégal kese, ah, àdduna wërngal képp, ñu ngi waxtaan ci ay jigéen yu ñu violé, ay jigéen yu ñuy xoxotal, li tubaab naan violence faite aux femmes. Du Sénégal rek lañ koy xeexee, États-Unis, Côte d'Ivoire, dëkk boo dem ñu ngi jàmbat ci xoxotal wala toroxal gi ñu toroxal jigéen. Loolu defe naa daf lay naxadi, surtout boo déggee cas yi fi jot a am fan yi.
Ndax boo déggee ci biir woy wi sax Pape Cheikh, ma naan ko xoole ko sa doom wala sa jabar mbaa sa yaay. Jigéen.
Waaw.
Boo ko xoolee sa yaay booy, baa nga xoole ko sa doom, baa nga xoole ko sa jabar, di nga ko yërëm. Ba xam te xam ne jigéen moom sutura yàlla la. Te xam ne jigéen daal mooy àdduna. Mooy àdduna. Ndax jigéen lépp moom la. Jigéen mooy yaay, mooy bàjjan, jigéen ay yar, jigéen a ne ci kër gi, jigéen ay liggéey ba ñëw di lijjantiwaat këram.
Dëgg la de, dëgg la de.
Surtout jamono bii ñu tombe tembe, jigéen sonn na ci.
Da ngay dugg ci kër sax fekk fa jigéen. Waaye mooy ndey, mooy baay.
Mooy ndey, mooy baay, mooy def lépp.
Mooy dundal, mooy def lépp.
Bu sa yaram dee daw sax nga génn fajar. Ñuy dem di ñibbi si fajar. Bu ñu rombee jigéen ñi li ñuy daj ci tali bi, yanu seen peñe yi, yanu seen paan yi, ñu ngi ci géej gi, ñu ngi ci marché yi.
Dëgg la de, li jigéen mën góor mënu
ko. Ku mën a suturaal jigéen daal, yàlla sagal la.
Aussi nag boot ak nàmpal rek dafa metti.
Dafa metti.
Boo ci boolee àddina ak ay jafe-jafe.
Ma nga ak bëgg a yar sa doom.
xaw ma foo jëm Wallaahi.
Day métti. Moo tax nag képp ku teral jigéen yàlla teral la.
Billaahi billaahi.
Yal nañu yàlla may góor gu ñu dimbali.
Amiin.
Di ñu nabb nabbee.
Amiin.
Di ñu teral.
Ba mel ni sama papa.
Waaw, may saat saala kenn du moom.
Saala tàkko xaagaan.
Maa la wax lii.
Maa ngi doog a comprendre nag bu baax lan moo tax Fatou Guewel jël benn combat rek, moom jigéen ñi rek.
Jigéen ñi
jigéen ñi lay xeexal. Jigéen ñi lay bégal, jigéen ñi lay indil ay plaidoyer. Sànq maa ngi leen di nettali jamonoy protocole de Maputo. Bi ñu bëggee parité Sénégal, Maître Abdoulaye Wade moom la woo ne ko kaay woy hymne bi. Boobu nag ba tey mu ngi continuer combat wam.
Ngeen doxal parité bi.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Donc yàgg nga xeexal jigéen en fait.
Parce que jigéen ñi, li ma waxoon ne bu ñu ko xoolee ci yoon, bu ñëwee ca kër ga Dañuy def la leen war. Waaye bu ñu demee ci béréb yéen yi nasa ko noccee, ku ne wax sa xalaat. Xam-xam lañ fa laaj.
Dëgg la de, te jigéen ñi dañoo muus.
Waaw, xam-xam lañ fa laaj.
Dañoo
Te jigéen ñi Sénégal kenn demul ba leen. Jigéen moom fu mu amul moom du baax, waaw.
Moo taxit kër gi sama jigéen ñi ay jàmbaar lañu.
Biir.
Ku mel ni Fati, ñu ngi koy nuyu, jàmbaar la.
Faty Dieng.
Waaw, ku mel ni Naata.
Dama leen di seetaan fajar gi.
Waaw, ñoom ay jàmbaar lañu.
Dañuy teel a jóg.
Dañuy teel a jóg.
Dañuy teel a jóg fajar, ñëw toog ci journal bi. Jàkkaarloo góor.
Xoola xale bii rek.
Bu ñu ñëw dañuy maquillage ba jekk, nga xam ne ñii.
Te maquillage rek daa
seeni nelaw sax doyul, waaye dañoo bañ a ñaaw.
Dañuy sangu rek diwu ñëw.
Waaw.
Mais yéen di ngeen jël une heure de temps.
Nga xam ne kon teel na noo yeewu nag.
Dëgg la de, dëgg la de. Léegi jeeg ji 4 heures du matin la ñuy yeewu, sama jeegu télé bi. Ñoom Naata ak ñoom Fati. Bu ñu jógee 3 heures du matin. Fatou Kiné Dem.
Waaw kay, maa ngi leen di
Fatou Kiné Dem, ay jigéenu jàmbaar lañu. Donc kii ñuy seen nii moom it ca fajar ba tey mu ngi fi.
Waaw, Naata, Naata.
Naata, sama Naata.
Maa ngi koy xool fajar gi, maa ngi koy xool ñu seq ko.
Naata, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, Pape Cheikh, di nuyu itam soxna Fatou Guewel bu baax a baax, di ko ziar, di am mbégte di jàkkaarloog moom fii nii, ndax yàgg na ànd ak sama yaay ak ñoom ay dëmbooj di dem fële ca New York, foofu ca sommet bañ fay amal ngir jigéen ñi.
Wax nga dëgg, yow enfant de la diaspora nga.
C'est que sama yaay moom ci ministère de la femme la nekkoon, donc retraité na sax, donc moom yàgg na ci yooyu.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Naata, kontaan naa.
Ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga wax ñu bu ca kanamee lan nga fas yéene développé ci journalu 13h bi, Naata.
Incha Allah, Pape Cheikh, ginnaaw ba ma nuyoo téléspectateur yu TFM yépp, ci kanam tuuti incha Allah dinañ waxtaan ci grève générale bi transporteur yi soobu tey jile ci Sénégal gi yépp. Xëy tey gis taxi, car rapide, Njaga Njaay wala leneen nekk na lu jafe ci Ndakaaru ak ci diwaan yu bëri sax ci réew mi. Ca Thiès ca misaal, foofu moto Jakarta yi daanaka ñoom ñooy assuré dem beeg dëkk bi, waaye la ñu nemmeeku mooy dañoo yokku njëg gi. Beneen ponk it ci xibaar yi muy procès en appel bu Barthélémy Dias, dañ kaa dàqaatoon ba tey, waaye dàqaat nañu ko ba 2 fan ci weeru mars. Li waral dàq boobu la rek mooy avocat yi dañoo jàpp ni coppite yi am ci magistrature bi moo waral lu ni mel. Du ñàkk dinañ ko yaatal ci kanam tuuti, Pape Cheikh, ak yeneen ponk incha Allah.
Mu ngoog Naata, c'est vrai que déggatuma la woon, mais defe naa téléspectateurs yi dégg nañu li nga junju. En attendant benn waxtu du jot, exactement midi 43, ñu bàyyi la nga dem defaat retouche.
Incha Allah.
Puudaruwaat, doog a dellu siwaat bu 13h jotee. C'est vrai que jigéenu Sénégal dañu ba mu baax et que ku ne xam na ni yàgg naa ko wax, Adjot Fatou Guewel lanceuse de tendance la. Saa yoo génnee clip la nga ca sol, jamono boobu yëpp jigéenu Sénégal, xale comme mag, loolu la ñuy sol. Grand boobu sax comme lii boo ko defee mooy doon lii xew.
Nii de sama waajee ma ko jox rek, Fatma Jiro.
Adjot Fatma Giro
lay defanteeg man yii.
Mais modèle yi ngay sol ba jigéen ñëpp di ci roy, loolu da nga am ñooy liggéeyal ci modèle yi, ñu naan la lii ngay sol, lii ngay génnee période bi, parce que loo génnee mu xew. Loo sol mu xew.
Macha Allah, Pape Cheikh, li ko waral rek mooy dañ maa bëgg. Ndax tax sañse bi moom. Damaa bëgg sañse nag.
Da ngaa mën a sol lu yiw, da ngaa mën a sol lu yiw te rafet.
Damay bëgg toujours, gisoo kol gi sax boo dee ko xëcc léegi na ma kol gi du yegg.
Mooy man kurus gi laa doon waaj a xëcc, ndax moom daa foog ngi dañ koo seexal. Fatou Guewel boo ko invité jeudi, dama leen di nettali: allo yaay, damaa bëggoon nga ñëw wëndeelu. Ay Pape Cheikh Diallo, guddi àjjuma looy toog noonu ak sa garam bu mu bëree ci télé bi, dem leen ngeen jaamu Yàlla. Ma foog ni lundi dina baax. Allo yaay, lundi damaa bëggoon nga ñëw midi plus. Ay Pape Cheikh Diallo, lundi damay woor. Yàlla boo ko seeti nag waxtu julli, mën nga faa toog 2 heures de temps, Fatou Guewel di wér di rek mel ni ku ñu seexal. Xaaral nga seexal lii mbaa jàmm la.
Bërki démb damaa dem sama benn kër mag di ko seet, Penda Diallo, kor ma Penda Dia, sama mag ju baax jooju, bokkum doyam Ndey Yaasin Bay. Ma ñëw toog rek, timis jot, ma jóg di julli rek, ma ne bu ngeen xamee nag julli gépp ngeen war a julli, waa kër gi dina ko
Moom dina ko julli.
Na arrêté julli gi, jóg ñibbi.
Macha Allah. Donc maa ngi la doon laaj ci sañse yi. Loo génne Sénégal, sénégalais yi jël ko ba bitim réew.
Xanaa Pape Cheikh, li may sol, mag mën na koo sol.
Xale mën na ko.
Xale mën na koo sol. Ci kàttanam ak mbaaxam. Bu ma génnee ci télé bi, li may sol, mag mën na koo xool, gune mën na koo
Daaw de xaw nga ñoo rey, génne nga robb langet yooyu noonu.
Waaw, boobu ma tax Ma nga noonu.
Koo romb mu sol ko. Man loolu daf maa jaaxal.
Léegi nag des na beneen bi war a ñëw nii ci Am na bu ma war a génn.
Am na modèle buy génn. Moom nga yóbbaale Gàmbi.
Sax boo ayee bi.
Ah.
Boo ayee léppay def.
Kon de xam naa ni Tamaro dina kontaan.
Waaw, waaye Seydi Idrissa.
Xam naa ni Sénégal dinañu kontaan.
Kenn du moom.
Kon ça veut dire que Fatou Guewel pareegul ak ñun. Bu amee téléphone ñu jël ko léegi, permettre yenn ci téléspectateurs yi am chance wax ak Adjot Fatou Guewel. En attendant ñuy àggali question yi, dinañu ñëw itam ci ay woy yu ma tànn. Man dama am sama top 3. Tegal naa leen léegi nii jigéen borom barak bi itam du mën a ñàkk tey ci yenn bi ñuy def ak Adjot Fatou Guewel ci Télévision Futurs Médias. Daañu ko teg mu décortiquer ko. Dinañu ñëw itam ci ñu ngi ca Siin, loolu mu woyoon doon hymne mu jagleel ko daanaka jigéenu Sénégal, donte Adjot Marième Faye la ci woy première dame bu Sénégal. Mais balay clip boobu, Pape Samba, dinañu teg léegi nii borom barak bi, ndax ku xam Adjot Fatou Guewel xam ne ab taalibe pire la. Boo ko fekkee fa Touba, moo xam màggal wala bu dul màggal.
Wallaay, maami soxna Baali Muntaxa.
Ay kawasam rek lay def di liggéey.
Waaw, maami Soxna Baali Muntaxa.
Wallaahi, wallaahi.
Sama waa ji. Ñaanal sëñ Muntaxa Basiru, sama baay bu baax mu yàgg fi te wér.
Amin, amin, amin.
Soxna Baali, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin.
Balay sa bawuñu, Yàlla bu ko Yàlla bàyyi.
Allahumma amin, allahumma amin. Yow day ni nga mel ci moom, xam nga tuddee ko doom rek dafa doy.
Mooy sama lépp.
Dafa doyoon, waaye foo tollu moom ngay bëggee. Ñun ñii bu ñu bëggee soxna Baali ba mu doon suñu yaay, yow yaa ko waral. Te ku ne xam sa cër ca biir Touba. Dinañ ci waxtaan léegi nii. Ñu jël benn téléspectateur ci téléphone bi. Allo?
Allo.
Kooku?
Man la Fari Jandeer.
Yow la Fari Jandeer?
Waaw.
Naka waa Jandeer?
Ñu ngi fi.
Yéen waa Jandeer, yéen a ngi bëggee Fatou Guewel?
Waaw, bu baax.
Da ngaa bëggoon wax ak moom?
Waaw.
Jeena, ñu ngi lay déglu Fari, Fatou Guewel la ngi lay dégg.
Tata Fatou.
Waaw.
Man la Khady Gaye, salon Fatou Guewel Diouf.
Ah, kookoy borom bayax nag.
Salon Fatou Guewel bayax.
Kii moom ma tuddee salon bayax.
Ndeysaan.
Khady, na nga def?
Maa ngi fi, namm naa la.
Guèye, maa ngi ziar.
Tata Fatou, dañ lay ñaanal rek baat bu wér.
Amin yaa rabbal aalamiina.
Yaa ngi tukkil àdduna.
Fari, wàññil sa télé tuuti.
Barki Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañ ci yow lool.
Jërëjëf, jërëjëf Guèye.
Di la ñaanal fan bu gudd ak wér.
Amin, amin, amin Khady.
Sax baax buñ koy wax fii ba suba duñ fi jóg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Barki Rasulullahi, danga maa defal lu rëy.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Danga maa defal lu rëy. Déplacé wu ñëw. Ma am sama programme tudde la ko, nga ñëw, muy lu rëy ci man. Tata Fatou, ñun amuñu su fay, Yàlla lañ lay bàyyeel.
Amin, amin yaa rabbi.
Li la Pape Cheikh di seedeel loolu, man fekke naa ko seede, mën naa ko seede.
Wallaahi.
Ñëw sa kër, sa basan jullikaay jógoo fa.
Këram de boo fa demee, ñi mu jurul ñoo fa ëpp ñi mu jur.
Wallaay loolu dëgg la, gis naa ko man.
Barki Serigne Touba.
Tata Fatou dañ koy ñaanal rek fan wu gudd ak wér.
Amin, amin, amin.
Basan jullikaayam du ci jóg. Fu waxtu wi jote mu ni ma jóg waajal waxtu wi. Jullit na. Référence la tamit. Tata Fatou du sol lenn looy critiquer amul. Lépp lu mu sol yiw la. Man dama koo bëgg ba may xale ba tey nag.
Jërëjëf Khady, jërëjëf, jërëjëf.
Jël sama salon tudde ko ko nag, te booba xaw ma sax ndax dinaa gisee Tata Fatou Guewel.
Ndeysaan.
Yàlla def caam fay romb ma teg asetam, ma ne ko teg nga ko ma neex. Mu ne ma pourtant kii de nekkoon naa këram. Ma ne ko déedéet taam caam, loolu mënul ne. Boole maa ngi moom ma dem këram. Tudde ko sama programme. Mu déplacé wu ñëw, muy lu rëy ci man nag. Waaye nag lebal na koo xamante ni nii dinaa ko ko fay, bor la, dinaa ko Billaahi.
Dangaa baax, dangaa baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Tante Fatou, damaa kontaan ci moom ba di chaque jour dañuy déggante.
Jërëjëf, jërëjëf Khady.
Dañ lay ñaanal rek fan bu gudd ak
Amin, amin yaa rabbi Khady, amin, ñu bokk ak mbooloo mu jullit.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf, nuyul ma waa Bayax yépp, nee ko maa ngi kontaan ci ñoom.
Ñëpp a ngi lay bëgg, ñëpp a kontaan.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Xanaa doo ko laaj li ko ñëpp di laaj, kañ la leen kañ lay tëggal guddi waa Bayax, mbaa Bayax dina bokk ci tournée nationale bi?
Tournée bi dañ Bayax da ci bokk.
Loolu moom validé la, validé na ba pare.
Waaw.
Bayax moom validé na ba pare.
Jërëjëf Fari, kontaan nañu.
Pape Cheikh nag, yow da maa neex lool, man TFM rek laay suivre.
Kon nga yéey, kon nga yéey, kontaan nañu.
Booy tooñ Fatou Guewel sax dama ciy kontaan, ndax man ku bëgg Fatou Guewel ma bëgg ko, dama xam naa da ngaa bëgg Fatou Guewel.
Waaye dégg naa fan su Fatou Guewel yi fi mu ne dañuy ay ak man parce que bëgguñu may tooñ Fatou Guewel, te Fatou Guewel nag sama yaay la.
Waaw, man ni ngay tooñee noonu moo may neex, heure boo ko tuddee rek daa mel ni mën nga tudd.
Mu ngoog, kontaan nañu Fari.
Waaw kay, merci waay.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. C'est vrai que du moom kese, bëri na ay salon yu ñu tuddee Fatou Guewel. Ñoom dañuy rejoindre li ma lay laaj sànq ba tey. Xam naa partie bi ana ñu ko bëgg laa koy tuddee. Ku dugg rek ñu permettre la nga wax ak Adjot Fatou Guewel ci téléphone bi fii ba ci kanam, puisque Fatou Guewel fii lay yendu. Donc moom li mu wax dafay rejoindre li ñu doon wax léegi jëm ci sañse yi, jëm ci yére yu yiw yi nga xamante ni moom ngay sol. Toujours yaa ngi wone image boo xamante ni yiw la rek ak yar. Kenn mësula dégg ci benn détail Kenn mësula dégg ci lenn loo xamante ni nit ñi daf leen di jaaxal. Loolu itam bëggoon nañu xam lan mooy secret Fatou Guewel. Bi nga nekkee ak sénégalais yi ba tey mu ngi bëgg a yàgg, mais toujours rek am nga constance, li tubaab naan constance. Fatou Guewel bi ñu xamoon démb moom la ñu xam tey.
Waaw Pape Cheikh, di sant Yàlla suñu boroom rek. Lépp ci gëm Yàlla ak wóolu ko ak bàyyi ko sama bopp. Te xam ne lépp lu am rek suñu boroom la. Lépp luy yëngu suñu boroom la. Ba tax na man sama lépp Yàlla suñu boroom rek laa ko bàyyeel. Maanaam ndax toujours ma wax la ko. Woy yi ñu nekk maanaam mbirum zaahir la rek. Lii ñuy liggéey mbirum zaahir la.
Waaw, yëfu àdduna la de.
Àdduna fii la yem. Kenn deewagul ba ñu woyal la.
Déedéet.
Thione Seck yàlla na ko Yàlla yërëm, ku ko dàq way.
Wallaahi.
Am ma ndax ba mu dee kenn way na.
Déedéet.
Dañoo jooy ba dee. Ñii di wàcce kaamil, ñii di jàng ay xasaayit. Kon nag nañu xam ne yëf yi fii la yem. Man dey noonu laa ko téye. Léeg-léeg ma fakkastalu nag. Yàlla jàppale ma rek.
Waaw.
Ma dem. Dara su ba tax na ñi ma bëgg mënuma leen a fay.
Wallaahi.
Ñi ma bëgg mënuma leen a fay. Te yaakaar naa ne man nag Fatou Guewel kenn bañu ma.
Wallaahi.
Ñépp ma bëgg.
Wallaahi.
Ndax lu ma génne dinañ ko déglu. Lu ma sol dinañ ko bëgg a ñawlu. Kon nag maa leen mënta fay. Waa àdduna laay wax. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin amin. Ñu ngi béggal encore àddina Ajaratu Aram Gueye Mbour, yaayu Kara Mbodj international.
Ah, kooku sama mag
moom daf lay béggee fu mu toll.
Kooku sama mag la. Sama xarit la. Ñu bokk maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru. Bokk Seex Ahmadou Kara ak Seex Ousmane Mbacke baayam. Mu bëgg ma lool, ñu daan daje ca Sikori. Mu yoroon ay salon Mbuur. Association yépp mu jiite leen. At bu jotaan tabaski maa koy tëggal Mbuur. Boobu Kara Mbodj mi ngi koy wax benn bés. Di ma ko wax ci anniversaire am. Bu ma tëggee ba fajar, ba ñëw seen kër ci fajar gi nii, dama leen di fekk ñuy football suba teel gi. Mu ne Fatou Guewel may leen ñu jënd bal. Ma yëkkati xaalis jox leen. Keroog mi ma koy fàttali ci anniversaire am. Aram Gueye doon sama mag, doon sama xarit, yaayi naar Mbooj. Yal na jàmmam yàgg. Yal na ko Yàlla may wér. Ci dara Yonent bi barke
sallallahu alayhi wa sallam. 12h53, laata publicité yeeg journal bi Pape Samba, ñu teg borom barak bi béggal ci téléspectateurs yi ak ajot Fatou Guewel mi yendu ak ñun tey ci Midi Plus bi.
Waaw, tey de fii la ñuy yendu rek birale.
Waaw, dañuy yendu rek birale kay.
Waaw, tey dañuy Birale.
ba ca kanam.
Tey dañuy yokk heure bi sax, xam naa buuba day gën a wax ñu dem.
Buuba de dafa bëri histoire.
Di buuba tey moom du histoire ak kenn. Bàyyi jàmbur histoire la kenn.
Dafa bëri histoire de.
Déedéet, du histoire.
ba pare Sa direct yi nga ko waxoon.
Ma ne dimbali ma laa la wax, del sulli lu mat a wax. Deful. Buuba lu mu def noonu ay Pape Cheikh.
Mais loolu rafetul.
Dafa masa def lu ñaaw, masa def lu ñaaw, man mii la woon du moom.
yow ngay anniversaire
Lépp maa ko wax.
Tegal ma woy bi ñu dellu si waat.
Buuba deful dara ay Pape Cheikh.
Yéen waa Jéeri. Ana yéen waa Géejo, ana yéen waa Jéeri, maa nga jëm Tuuba, borom barak bi woote. Ana yéen waa Jéeri, ana yéen waa Jéeri, yéen waa Jéeri.